Ndiaga Diouf mën a deewee ci deeween bu méttee noonu, mais nga koy bàkkoo. Mais li ma gën a métti ci bàkkoo bi, chaque jour yow yaa ngi insulter mémoire am. Amuloo conscience que ni nit nga, nit moo faatu quoi, nit moo dee. Amuloo conscience que nit ku dee la la toppee ba condamné la ci loolu. Barthélémy Dias, amuloo conscience que ni ki ngay saaga chaque jour mémoire am, ay waajuram, ay mbokkam, ay magam, ay rakkam, ay jigéenam, ay xaritu soxnaam, ñoo ngi lay xool bët, te chaque jour nga insulté mémoire Ndiaga Diouf. Ba kañ? Moo tax li dal ni xamuloo lan la. Si je parle en bon français, c'est le karma de Ndiaga Diouf moo la topp. Te karma moom di la bàyyi mukk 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 ci àdduna, parce que bakkan dafa fort, dafa sacré. Nit dañ ko war a protéger, nit dañ ko war a fonk. Ba pare nga ñëwaat dem Saint-Louis. Tama li ma jaaxal, Barthélémy Dias buy def yenn yi, dafa am fu mu koy defee ak ñu mu koy def, parce que man fekk naa ko Tambacounda, wër naa ko fépp, mun ma fexe ba gis Barthélémy Dias bët. Bi muy dem tribunal, ma wax leen yéen journalistes yi, dafa bàyyi otoom, jël benn oto bu gris la dugg bu dem tribunal. Mooy mais bi même ko interrogé, dama leen nga xool vidéo, mu ngi lox, parce que nag jour boobu moo dangee na ma xam da ngeen a gaynde te lu ma ci def nag loolu jar ma ko wax ci fii ci kanam média yi, mais xam naa li may wax lan la. Mais wër nañ fépp Barthélémy Dias, mënuñu fexe ba teg ko bët. Dama ñuy journaliste yi, ku gis Barthélémy Dias na ñëw mu may ko saa na mu woon fu mu nekk. Journaliste yi ñoom la gën a jàll, gisuñu ko. Heure yi ma def nag, wër naa ko fépp, mais na fàtte wër baar yi boobu, mën naa dem wëri baar yi na xëy na ma fekk ko foofu. Mais li ma gën a metti, li mu def Saint-Louis, fekk maa ngi Italie, mu dem jël doomu jàmbur. Kooku moom nee na day bàkkoo rey, ndax nee na moor yi am ci xeex bi yëpp dayul, dafa am yoo moo ci war teg. Moo ko wax, vidéo yaa ngi fi, mu ngeen ko xooli waat. Mais mu dem Saint-Louis, ngeen génne waat vidéo Saint-Louis niñ duggee ci magasin wu jàmbur, jël nit, dóor ko ay jaasi ba deretam tuuru. Amuloo ci waat conscience, nga continuer di bàkkuwaat, nga continuer naan daanaan nga. Barthélémy Dias, fais gaffe s'il vous plaît. Ma demande pour une dernière fois, parce que nit dafa sacré, nit du mala. Nit waruñu dër ko rayee ni nga koy bàkkuwee, mais waruñu tuur deretam kon ni nga koy bàkkuwee. Arrêtez loolu s'il vous plaît, parce que trop c'est trop, c'est trop. Ndax dañ ni nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi. Barthélémy Dias, dégg naa la ngay song ministre de la justice, dégg naa la ngay song ministre de l'intérieur. Man de Pastef laa bokk, mais maa leen giñal yéen sénégalais yi ci baatu billaahi wallahi wa tallaahi, musuñu gis ministre bu autonome kon le ministre de la justice. Ku autonome la, ku gëm boppam, ku respecte boppam, kenn mënu ko dugal ci loo xam te ne tey du nekk loi. Moo tax ñun bi ñu ko nommé Pastef, gisoo kenn ci Pastef ku jug ni kii war ñu ko fal. Te xam ngeen ñooy parti bi gën nekk ay hardcore, ñooy parti bi gën nekk ay révolutionnaire, mais mosoo leen gis kenn si ñun ku jug ni bu kenn fal le ministre de la justice bi. Naka noonu Jean Baptiste Tine, le ministre de l'intérieur, autonome, ko moom boppam la. Ndax jamonoy Macky Sall amul lu ñu ko fayul, amul lu ñu ko neexalul pour Jean Baptiste Tine ànd ak ñoom. Mu leen bay boo ma dee, bay boo ngeen rajee ma, bay boo ngeen dàq ma, mais dëgg lay àndal. Kooku nit ku amee valeur noonu, nga toog tey naan da nga koy yàq, naan ay deful liggéey, da nga ko commandité. Barthélémy Dias, fais gaffe. Mais li ma gën a métti war nga ni soi-disant le premier ministre, nga ni dafa joxe woon ni buñ ko may grâce 2 mois mu defar Sénégal. Wallaay azim, Ousmane Sonko un mois la defar Sénégal, 2 mois yi dafa ko, un mois la defar Sénégal ba Sénégal jekk. Xam nga lan la su njëkk a réussir? Mooy cohésion sociale bi yàqu woon. Macky Sall jaxase xeet yi ba fexe joolaay bañ xalpulaar bi, xalpulaar bañ séeréer bi. Ousmane Sonko loolu la ñu suudewaat ko ba tey. Koo gis xalpulaar da nga koy kott, ku gis pël da nga koy kott, ku gis séeréer da nga koy kott, ku gis joolaa da nga koy kott. Ñëpp ñu jubaat suñu biir. Mu réussir lan? Ñun ñëpp suñu biir kam dañ kenn ko demal nga boo gisee ku sol tenue da nga koy bannir, da nga koy bañ, da nga koy jéppi. Ousmane Sonko fexewaat na ba képp ku tey ku gendarme wala ngay policier ak population bi dañuy bokk ndey ak baay, joxwante loxo. Mais defar na Sénégal ci moins de 2 mois. Yow priorité defar Sénégal mooy tax ay gratte immeuble. Loolu président de la République moo koy def. Loolu même secteur privé bi mën nañ ko xëy si jëmbal ko, samp ko fi. Mais li ñu ëppaloon solo ci réew mooy réew mi am stabilité, am dal, mooy réew mi am cohésion sociale, mooy kat bu ne mën a bëgg moromam, mais mën a respecter moromam. Moo tax loolu dañ ci sant le président Ousmane Sonko ci la jëf ñi ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que nag wax nañ ne carrément képp ku ma gis ngay beddi xeet.
Wala ngay xas xeet, wala nga wàcc xeet, ma Ousmane Sonko suur naa la. Mais li ma gën a doy waar ci Barthélémy Dias, dama ko dégg muy bàkkoo ñaari mbir. Nee na depuis l'histoire du maire de Dakar ba tey, mooy maire bi njëkk a def centre de dialyse, moo ko njëkk a tabax. Barthélémy Dias, man def naa centre gratuite, yemal. Nee na dafa tabax li nga xam ne tey centre scientifique la. Man tabax naa ñett école yoo xam ne su ma nee doo ko centre scientifique, su ma nee doo ko lycée, su ma nee doo ko CM, ndax tabax ko suuf naa ko. Kon yemal, yow benn ngay bàkko, man maa ngi ñett yu pare. Journaliste yi taxaw fii ak man tey ñoo nañ ba jël école yooyu. Moom unité 4, parce que unité 4, délégué de quartier mu ngi tudd Adama Goudiaby. Beneen bi moom unité 5, délégué de quartier moo ngi tudd Sène. Kon yi ngay bàkko amul sens, dafa ndoog ci ñun, c'est élémentaire. Centre gratuit amul Afrique, fii la njëkk am ci Kër Massar. Te wax naa ko, du kenn lu xam-xam Ousmane Sonko. Te façon boobu léegi commencé Sénégal yëpp, incha Allahu rabbi, parce que la santé doit être gratuite, te incha Allah day gratuite, yàggatul. Kon boo nee na ay centre de dialyse nga sam, dialyse si santé la bokk. Ñun lépp la ñuy jël, lépp lu mën dal nit ak lu ko mën ci dal ci àdduna, loolu la ñuy def. Bi ma ko defee fii, ku bonee ni Macky Sall moo ñëw dindi ko, xeex clinique yi fi nekkoon, muy ki xam te ne clinique bi ma si gën a metti woon, xam moo nekk ay numaadi bii gën a jege population yi, bokk la nekk alay parti moom, heureusement mucc nañ. Mais bi nekk ay numaadi bi xam te ne ay numaadi mooy fi gën a am doole ci Kër Massar Sud, boobu la jël muy clinique Serigne Saliou, clinique tudd ki fa nekkoon bu dee borom mooy tudd Seck. Clinique Serigne Saliou boobu da ko xeex xeex ba ni ko da ngay génn Kër Massar, mu génn Kër Massar dem ci Tëngéej nekk fa. Mu amaat beneen plateau Serigne Saliou. Plateau Serigne Saliou, docteur Kassé moo ko moom, moo nekk ci rond-point Guy gi, mooy plateau bu ngand bi ngeen gis foofu. Mais mosuma gis tamit ku nekkee jàmbaar ni Kassé boobu noonu, parce que xeexat xeex nañ xeex façon xeex bu ne, mu bañ ni catégoriquement. Daf ko jaral mu ñëw ba prison, man mu fekk ma prison, mun ma: "Monsieur le maire." Man ko naan, mu ni ma: "Même suñ doon toj kër gi yëpp di ma tëj kaso sax, du ma arrêté ak yow. Pare naa pour ñu renouveler suñuy contrat." Kon ma koy nuyu de passage, muy borom plateau Serigne Saliou di docteur Kassé. Kon yow yi ngay bàkkoo, yow Barthélémy, di ko ngandal, loolu cetu we si ñun, cetu we ci ñun, ci réalisation ak ci defin. Dama invité journaliste nag, il faut nga réew, il faut que ñu liggéey ko sérieusement. Damay invité à ce que journalistes yi, yenn journalistes Sénégal yi, organiser des débats ci wàllu réalisation ci mairie yi. Deuxièmement, maa ngi ko dégg man, waaw, man yàgg nañu audité, nañu audité di ñàkk tooy xeeb. Barthélémy Dias, man mi wax ak yow, xam nga yow dañu lay audité nga tiit. Man dama ko bind lettre en bonne et due forme ni Cour des comptes ñu ne mën naa man ko kaay audité ma. Lettre bu njëkk bi, Bamba Fall moo ko yóbbu, Bamba Fall bu Pastef moo ko yóbbu Cour des comptes, publié naa ko sama page Facebook. Deuxième lettre bi moom 2024 bi laa ko bind, maa ko yóbbu sama bopp, man monsieur le maire Bilal Diatta. Te ñaan naa Cour des comptes ak ku mën ci doon, bala ngay audité Barthélémy Dias, ñëw nga ñëw ci kër ci man. Xanaa rip ci fa la yem. Waxuñu ko pour ngand ngandul wala pour dara, mais dafa am loo xam ne dafa war a jeex ci Sénégal. Deuxièmement, nga defaat ay yeneen manipulation di wax ni voilà, dañ ma def contrainte par corps, dama war a fay 25 millions. Ku déggul defee ni état bi moo koy contrainte par corps, wala Ousmane Sonko la, wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alors que famille bi nga ki nga boom nit ñi, moom ki nga tuumaal ni moom nga boom, ban condamné la si yaa ko boom, muy Ndiaga Diouf. Famille Ndiaga Diouf boobu la tribunal ni, excuse-moi, famille Ndiaga Diouf boobu la tribunal ni da nga koy jox nampaayu 25 millions. Mais 25 millions bu du état bu Sénégal ñoo la koy toppee, ba nga naan maa ngi jaay sama kër, ba nga naan aw ma ko, pour uniquement pour manipuler population yi. Ku xamul jàpp ni kat ah ki dañ koy jaay doole, état bi moo koy fay ko 25 millions. Déedéet, ki mu boom ba mu dekk ci bàmmeel, mu ngi koy saaga chaque jour moom. Famille ñooñu ñoo ni nañu fexe na Barthélémy Dias nampaay kooku 25 millions. Dégg naa ko mu ni Mame Mbaye Niang anamu, nee na Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko da war a fay 400 millions, nanga da nga condamné 200 millions, ndax da nga condamné. Ma ni ko waxuma Ousmane Sonko de, Mame Mbaye Niang na ñëw, bu ñëwee dinañ ko tegal 220, dinañ ko tegal 25 millions, muy 225, na ñëw rek moom fay ko, na ñëw jël xaalis bi fan nañ bu fay ko, na ñëw. Bu ñëwee, man Bilal volontaire naa personnellement ah devant la justice, ma teg ko ci 25 millions. Nañ arrêté caaxaan, caaxaan baaxul, caaxaan defaru réew. May wax nag ni ñun ñëpp fal ngeen ñu fal bu ñu musul fal nit.
Jox ngeen ñu majorité bu écrasante. Li des moo ñu liggéey réew mi. Ñuy invité képp ku nekk Sénégal ci liggéey Sénégal, parce que liggéey Sénégal kese mooy fay. Gis ngeen, bu ñu naxante de, bu ñu naxante, ñun amuñu problème mu leader na leer, mais li ñu am mooy problème mu peuple la ñu am. Dafa am lu ma méttee métti ci kàddoom gi ma mës a dégg mu wax ko, mu ne Sonko Diomaye bañ toogee ba léegi lañ fi nekkee mooy set setal. Mun lu ASC koy def, mais ndeysaan, kii moo néew xam-xam, kii moo néew xam-xam. Diine bi ñu bokk muy islam, set la jël teg ko ci kaw, parce que bu set amul, wér-gu-yaram du mën a am, te bu wér-gu-yaram amul, munoo nekk maire, munoo nekk président, munoo nekk dara. Kon la santé avant tout, de santé mooy set. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye, lépp lu ngeen mënoon yokk ci wàllu set setal bii, ñu ngi def sax par 15 jours moo ñu gënal ñu ko def par mois, parce que njariñ bi ci nekk ak protection de l'environnement bi ci nekk ak vie saine bi ci nekk ak duna suñu dund bi ci nekk, xamoon lay njariñ ba doo toog di ko dénigrer ba pare naan pousser pour les ASC. Ñàkk xam-xam passé wul loolu. Moo tax dañ leen laaj ñun ban Sénégal moo mën a wax ni Barthélémy Dias mos na wax lii nga xam te ne dara loo xam te ne xam-xam la. Man li ma ko génne la ñun ma wax na li ñuy wax dëgg faa xam-xam la. Man bu ma ko génne ma nangu ko, parce que man mii wax ak yéen, Barthélémy Dias jaral na ma xeex, xeex naa nit ba tay ndax Barthélémy Dias ah mosuma nangu ko tudd, mosuma ko laa ko la ma la bàyyi jàmbaar la bañ naa ma dem naa da ngeen duróog moom ma wax ne ku ma wax da ngeen duróog Barthélémy Dias, dinaa xeex ak yow. Wala nag ku boole may ndural ndur leen ma nit ku baax. Man damaa bëgg a baax, damaa bëgg a correct, damaa bëgg a yiw, damaa bëgg xale ndaw yi may dégg di mën a jàngee ci man. Papa, suñu papa yi ne si biir kër yi, su ma déggee mën ñoo naw, suñu yaay suñu déggee mën ñoo jox cër. Mais quand koo xam ne bu ñu la déggee xeeb la, ngay saaga, di bàkkoo rey nit, di bàkkoo yaa tuur deretu nit, di bàkk man bu la ma kenn dina ko ndur nekkoon. Man boo la may méngale méngale mi Seydina Ousmane Sonko mu seen dégg kàddu ci gémmiñam. Boo la may méngale méngale maa ñi baax ñi ci réew mi du xaaj du jeex. Am na ñoo xam ne sax maa ñoom bokk ñu parti te kenn gënu leen, te ñoom ci biir réew mi, réew mi dafa bëri nañu baax, dafa bëri am de valeur ci Sénégal. Kon may ñaan à ce que ñu bàyyi ñooñu xel, ñu bàyyi xale yu ndaw yi xel, ñu bàyyi mag ñi xel, ñu bàyyi jigéen ñi xel. Man école yi ma tabax yëpp, ci biir école yi dama bañ ba installé ci benn salle bu mag pour jigéen ñi, ndax jigéen da nga koy suturaal. Dégg naa ko mu wax soxna Ousmane Sonko wax yi ñaaw. Ma ne ko man j'ai pas de respect envers vous, mais j'ai du respect pour ta femme, ndax en tant que jigéen. Parce que dégg naa ko mu wax ci soxna ñaar soxna yooyu lu ñaaw te dara du ci dëgg. Ñaar ñooñu kenn gën leen nekk jàmbaar, ndax ñu nekkoon kese xam nañ ci dara. Amul pour amul détenu politique mu ñu indi lu nga añ nga wala nga rek wala nga reer ak bool di la masaw ak di la jàppale sa biir kër, sa ginnaaw famille, te doon seen doole demewul noonu. Kon ñuy sant Anna ak Khady den nuyuwaat bu baax. Mais ma wax ni rek lu ndaw mooy école yi ma tabax, dama cee def loo nga xamante ni jigéen ñi bu ñu tollee ci période indisposé, mooy seen période yu ñu gis règle, ñu mën a dugg ci classe, ci bureau yooyu noonu, mën fa changer wu te du bokk ak toilette, te du bokk ak bureau directeur, te du bokk ak école yi. Ba pare def fa ay serviettes hygiéniques yu doy nga xam ne bu ñu ñëwee dinañ ko mën a jël remplacer wu gratuitement, parce que jigéen mooy àdduna, jigéen moo sunu yaay. Kon nag na gentleman di am respect ci jigéen te Yàlla rek tax. Mais mun ñu la fu ñu la fekk rek nga wax toroxal jigéen, wax ci moom lu ñaaw, loolu damay metti, xaar ñu la foofu. Mais ñu waxal la ni la ki nga bëgg a def moroom ak nawle du mos a doon sa moroom, excuse-moi, wala sa nawle, muy président Ousmane Sonko. Parce que dañ lay invité yow, bis boo defee yow lu xam ne ni tey taalibe bu ndaw bi tudd Mouhamed Bilal Diatta, man dépassé naa sa taalibe, man jëwriñ laa. Dama dégg ñaan ay taalibe su nii dafa am ñu koy bañ, man jëwriñ moom laa. Man nëbbatuuma, man kenn laa mu sama leader Ousmane Sonko. Man moo sama idole, moo sama leader. Liggéeyalu ma kenn, xeexalu ma kenn, je suis catégorique et je suis clair. Na ma nit ñi respecter samay principe parce que respecté naa ay principe yi ñeneen ñi. Pour wax leen nag ni leen ki mu bëgg a def nawle ba naan ay dafa soxla mairie Dakar wala da ko bëgg a jël, wala azim ku la duma ci élection yi duma yu métti ba nga gëlëm ba sa bureau de vote. Kon kooku xaju ci yow bu élection ñëwee. Waxtu maag nag xale yi xam te ne ñoo ngi biir Dakar te bu amul respect seen kilifa, ñu dem jël seen carte yi dem jox ko préfet wala juge bi ñu décider say fonk te yéene ñu la ko. Très sérieusement, yéene ñu la ko. Ñun du ñu ay nit ñu bon. Barthélémy Dias, Duñ ay nit ñi nga foog ni c'est ennemi lañ, duñ c'est ennemi. Wax nga ci la vie chère, nga ni Ousmane Sonko dafa war a ennemi mooy la vie chère, parce que lépp yokku na, ndax rapport indi na ko. Mais rapport boobu, xam lu mu waroon def? Dugg ci boutique yi, laaj leen ndax ceeb dafa yokku. Dinaa ko déedéet. Kon c'est pas vrai, c'est vraiment désolé, mon frère Barthélémy Dias. Na dugg ci boutique, laaj na diwlin yokku na Sénégal, dinaa ko du dëgg. Dafa am loo xam ne bu dollar yéegee, prix day yéeg, mais loolu commerçant ñoo ko gàddu, parce que dañoo jox seen participation ci le don de soi. Su loolu dafa baax ñu mbir ñu biral ko. Moo tax bien vrai que dollar bi yéeg na, fret day yokk, douane day yokk, mais commerçant da nga koy gàddu, mais du tax prix bi ñuy jaayee ci biti mu changé. Kon mënoo manipuler ak jaxase population bi ak Ousmane Sonko wala benn gouvernement bi. Tey population bi laay ñaan, amuñu problème leader, mais am problème peuple. Gis ngeen Chine, bi ñu bëggee mu développé wu, peuple bi ñoo jóg jël seen responsabilité. Il ne faut pas que ñu xaar leader yi, di xaar président Sonko wala président Diomaye ku jàng dañoo ay baguette magique, jaruñu ko. Mais ñun peuple yi ñoo war a concentré wu, xool naka lañ mën liggéey Sénégal. Du yoon sax ñu naan leen kale nga set setal. Xam lan moo war a am? Ñu ñëw wartul sànni ci mbedd, ñu ñëw wartul tur ndox ci mbedd, ñu ñëw war di protéger cet environnement. Tey Europe boo fa demee, ak noo mënti mel, ak noo tilim, ak noo saltel, doo ko fa def, parce que naan boo sal ñu refoulé la, parce que yow respect refoulé rek nga am ba bañ ko sànni foofu. Mais masma sa biir réew ndax Yàlla moo la ko digal te Yàlla gën a foofu loolu. Kon population yi nañ àgg foofu, ñu bàyyi di sal sa saltel mbedd mi, ñu bàyyi di sant environnement bi. Ñun ñëpp ñu ànd xeex loolu, xeex feebar yi fi ne, protéger xale yi jàng ji, lekk yi ci école ñi fay jaay na dañ, ndax suñu doom yi ci école dañu war lekk lekk bu sen. École boo dem da ngay gis toilette école bi day tilim, day salte. Moo tax comme ça bi ma recruter ay ñiy nekk ci école yi, di nettoyer école yëpp, douche école yëpp, parce que loolu dafa baax ci, ndax xale yooyu dañu war a préserver, dañu war a protéger. Kon wàllu bilan moom, ak lu nit soxor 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 soxor, ak lu nit bëgg a bañ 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 bañ, boo gisee nen ñi nenañ ñi Kër Massar ci en laps de temps dama change l'image de Kër Massar, mu nekk lu visible li ñu mën teg bët. Des fois nag nga gis ñoo xam ne sax ndeysaan ñooy bokk sa même parti, mais des fois nga gis ñu doxaleen doxalin boo xam doo kenn du ko comprendre. Mais loolu, incha Allahu rabbi, dañ ko waxtaan ak qui le droit, ñu waxtaan suñu ñëpp, parce que ñun tamit war nañu def xeetu politique yi amoon ci politique parti yi njëkk ya. Nan leen joxante loxo, bokku ndey bokku bàyyi. Bu kenn songee suñu leader, bu kenn songee suñu leader, ñun ñëpp ñu dal ci kawam, parce que mënuñu xeexee ba pare toog ay petit anaformel femelle di wax ni n'importe quoi. Démb dégg naa ko man day songu wàllu ju boñaa moom Barthélémy Dias, naan ay du ma wax sax lu muy nduru. Dañ doon xaar nga wax ko rek. Yow gën a ñoo yebaate fii, ku ñu fa wax li ngeen nduru nga xam. Kon yooyu nañ ko dégg. Waly Diouf Bodiang suñu frère de parti la, nu jox ko port autonome de Dakar, nu jox ko port autonome de Dakar, mu fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Mu jël ay nit mu licencié leen, donte sax mën nañu ko waxtaan suñu biir entre patriotes. Mais xam nga tax loolu ma d'accord ci man, ndax man injustice laa xeex. Billaay wala bu nekkoon dëgg, man ne ko baat man ko frère nekkoo ci dëgg. Mais xam nga tax ma d'accord ci leen wax? Nañ ma indi rapport yi fii, nañ ma indil justice, nañ ma indil lépp loo xam ne ay audit la, ma wax leen li ma wax te muy dëgg. Am na ñoo xam ne tey, am na ñaar ñoo xam ne tey bokk nañ sama biir mairie bi, pourtant ñoo ngi fayee ko par weer ci port boobu, di fayee ko ci Conseil économique et environnemental, te mosuñu faa xëy. Am na ñoo xam ne ñoo ngi biir France, Paris, di fayee ko chaque weer ay millions, te mosuñoo teg seen tànk Sénégal. Waaw, ndax yow da nga war a jël alalu Sénégal boobu fayee ko, alors que cette jeunesse là toog bëgg am liggéey, bu ñu am liggéey, yéen nga jël al di ko seen biir affaire de parti. Mais seen normal mu jëlee leen fa, mon frère. Kon loolu bu ko ci xas, bu ko ci tuutal, ma Waly c'est un grand homme. Ma wax la ko fii nga dégg ko tey, mais ma wax leen ni leen li ngay wax, xam nga da nga échoué. Barthélémy Dias, je suis vraiment désolé. Naka nga mën a yore budget 52 milliards, ñun ñu yor budget ay 2 milliards, di def loo mënut a def? Ku jël waate question bi sa boo tëddee yow ak sa njëgënaay, li ma ne problème de conscience laa lay waxal nii. Boo ma wax média, yow laay wax sa biir conscience nga xam ni wala ma tëdd sa biir njëgënaay ne man maa ngi budget 52 milliards, alors que ñoom Bilal ak yeneen maire Pastef yaa ngi yor ay milliards budget yu ndaw, mais def ay réalisation de phare. Yow la moo tax mënoo def loolu? Moo tax may invité à ce que tous les Sénégalais et les Sénégalaises, fii laa daanele sama kàddu, nañ xoolaat li ñuy doxalee ci wàllu tabbu maire de Dakar, parce que nag buñ ko defee maire départemental mu yem Cambérène gii, erreur gën koo rëy.
Le maire de Dakar doit un maire département, maire régional. C'est ça le métropole. Boo demee New York, moo fa am muy nekk maire régional, mu jàppale maire ndaw ci biir yëpp. Cette année du leen jox xaalis bi, mais mu wotal leen 5 milliards ci budget moom, def ko ay réalisation ci commune ndaw yooyu, parce que loolu mu mën développer Sénégal. Mais il ne faut pas que ñu jël maire Dakar da ko nekk maire département, na nekk maire régional. Moo am Paris, moo am Washington, moo am New York, moo am fépp. Mais vision warut a yam ci maire départemental. Loolu dañ koy déplorer jusqu'à dernière énergie, parce que du yoon. La preuve en est que waajaa ngi budget 52 milliards, mais mënut a benn réalisation parce que amul espace. C'est ça la réalité. Moo tax mënut a liggéey. Amul benn espace bu mën taxaw ni lii naa fa def lii, alors que fekkoon nekk na maire de régional, tu as plein fii espace du jeex. Kër Massar espace am, Malika espace am du jeex, Sangalkam espace am du jeex. Loolu nañ ci dem ak réflexion, parce que li fi Senghor defoon, Abdou Diouf def ko fi, Abdoulaye Wade def ko fi, Macky Sall ñëw def ko fi. Ñun bu ñu ñëwee jël réew, dañ ko changé, mu nekk benn maire, ñu def la métropole, mu nekk benn maire régional que bépp citoyen dakaroise mu mën koy. Man maa ngi juddoo rue 30 angle 22, Médina, en face de la Fontaine. Médina laa juddoo, doom Médina laa, mais comme ça laa jiite. Est-ce que su ma ñëwaat comme ça dama jiite ndox lu doon problème yooyu? Nañ ko dindi, nañ xool les meilleurs parmi les meilleurs, ñu jox ko, jox leen ko, ñu liggéey ko. Donte la ñun bii ñëw comme ça, y avait absolument rien du tout. Ñoo gëm suñu bopp, dëkk fi, gëm ni dañ ko war développer. Moo tax ñu am ci ñoom ngandam amour amour mënuñu ko expliquer, parce que ay góor laa jiite. Population bi gën a gore Sénégal mooy Kër Massar. Loolu maa ko wax, waxuma ko pour jeter une fleur, mais dama ko dund ak ñoom, parce que man nag dama passé un mois difficile, beaucoup trop difficile. Man ma gis ñu téye le projet de Pastef. Ki njëkk a dee fii dëkk te ngor tax mu dee, muy Mariama Sagna. Ñu saluer mémoire am, di ko ñaanal Yàlla xar ko àjjana. Président Ousmane Sonko fii, wax naa ko waxaat naa, dama koy réitéré waat: fii ak 15 ans, fii ak 15 at, incha Allahu rabbi, su perte département bu Kër Massar, ku mu neex na ma saaga saaga gën a profond, te dama koy jégg ndax day valable, ndax dañ ko fay liggéey loo xamante ni fii ak 15 ans du ko ñàkk ci kattanu Yàlla. Te population bi defuñu ne mën nga am sa xolu soxor di manipuler, di wër, di wax, mais population bi ak ñoom mature. Kër Massar ñoom mature, Kër Massar ñoom mature. Bala nga xam seen maturité, nga ñëw dëkk fi. Li tax nag loolu, c'est ça se comprend, parce que ki gën a Médina tuxu si na fi, ki gën a Gueule Tapée tuxu si na fi, ki gën a Yoff tuxu si na fi, ki gën Parcelles tuxu si na fi, gën Cambérène. Maanaam multiport boobu dafa am njariñ, dafa am benn miniature bu mu jur. Moo tax ñu nekk population bi extraordinaire, mu bëri intellectuel. Wax naa leen site ICAT moo ngi fi, site enseignant moo ngi fi, lépp a ngi fi, parce que intellectuel ñoo fi nekk. Kon may nuyuwaat Sénégalais yëpp, di saluer waat Sénégalais yëpp. Dafa nañ compétition hip hop, war naa fi keroog. Bien boo ngeen ni mais bu tax mun muy def lii, man dama gëm ni ndaw ñi dañ leen war a am occupation. Li tax mooy mbëru làmb yaa ngi nii, raar na nga gis mbër mu jël gaal, parce que gëm na chaque dimanche mën na entraîner, am doole, dem jëli ko. Bi ñu nekkee ci xeex bi di xeex, yar gaa ngi noonu, bàyyi ma wax lu amul. Ci biir prison da nga gis stade day fees dell, parce que dañ naan lan ñoo ngi xeex. Lu tax ñu xeex? Parce que am na analyse moo suñu teranga. Ci noonu ñu defee noonu mu nekk seen teranga. Noonu laa fa yéene defal jeune rappeur aussi, ñoom seen teranga, ba chaque samedi ak dimanche ñu mën a fay ko alal jurul jeex. Te loolu mooy li dëgg te moo di yoon. Moo tax man def ko tekki fi tooñee 10 millions ba pare, wax sponsor yi ñëwul ma ko 50 millions, parce que jeunesse boobu dañu war a mériter am loo xam ne dañ ko mën nekk seen rêve, ñu gëm ne mën nañoo teg seen biir réew. Kon ñu arrêté gaal définitivement. Man façon boobu laay xeexee l'immigration clandestine, mooy def occupation ndaw ñi, ndaw ñi am suñu téye, am suñu jàpp, gëm ni mën nañoo toog fii réussir ci biir dëkk bi. Te bis ma jëloon maire Dakar te incha Allah dinaa ko jël ji, incha Allah dina leer, mais dinaa ko yóbbu, dinaa def ci wàllu culture 4 milliards, da nga ko yóbbu ci culture. Ndaw ñi di compétir ci concours hip hop yi, ci concours mbala, ci concours lu mu mën doon ci wàllu culture, mën ci am lu ñu terale seen ndey ak seen baay, ndax loolu mooy dëgg te mooy yoon, parce que budget yi ñu yor ñun moomuñu ko, mais population yekk moom. Kon la ñuy fexe ñu gis seen bopp. Kon moo ti nga fa sama kàddu wax asalaamaaleykum, di invité waa Kër Massar yëpp nag, di invité waa Kër Massar yëpp. Viviane Ndour dina ñëw Kër Massar le 31 décembre, incha Allahu rabbi, dafa concert bu mag fii. Waaye yenn communes yi nag invité naa leen, mais nag seen mairie nañ leen defal loolu. Asalaamaaleykum.
Waaw, xam naa ñu ngi ñu ah man la.
S'il y a pas de question, mën nañ dem.
Ñoo ngi gërëm ñëpp sur note positive boobu mu jeexalee donc.